Loolu 1895 la ko Xaadimu Rasul waxoon ca Gabon. Ba 1995 Yàlla dogal Cheikh Mourtada Mbacké daal di tukki foofale fa way juróom nekkoon. Ñu ne ko pàkk bii nga xam ne dañ ko defal muy toroxu waaye jaami sa way jur nekkoon fi di jaamu Yàlla, jébbal nañ la ko nga def ko ay juma ak i daara. 100 at diggante bi 1895 ba 1995 muy 100 at. Kon kooku ba Yàlla nangoo ñaan boobu, ndek mi ngi koy feeñale ci doomam. Kon doomi kooku bu teewee ci njaboot gi, ngëneel gu rëy la, bànneex bu rëy la, wallahi xéewal la, xéewal goo xam ne jullit gu nekk mi ngi ñaan loola la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq, Yàlla defal ko taysiir. Lu mu ñaanal ummatu Muhammad, Yàlla na ko Yàlla nangu bi xormati xayri xalqillaahi.